Bonheur des autres.
Sauf que ñii rupture la ñu woote.
Waaye dama ne
Souverainisme, changement systémique.
Waaw da c'est que dañ Bind rupture te ba tey R bi bind na guñ ko.
La woon woon ni na jub jubal jubbanti.
Kon yow R bi mën nga cee jàng baatu rupture. Ba R bi aussi mën na nekk rien. Du dëgg, R lu ne mën nañ ko caa bind.
Ku xëy ñëw dakkal lépp loo xam te ne ay opération foncière la yoo xam teguwul ci dëgg.
Soxna si, li ñu oote, sëñ bi, li ñu oote, Li ñu oote ma ne li ñu oote dégg naa ko.
Ci littoral bi nga jaar ba ci nga jaar ba ci Maritime beeg yooyu yëpp, nga dakkal fépp foo xamante ne dañ fa daan jaay suuf ci anam goo xam tegul ci yoon. Ñu xëy gis ñoo xamante ne dañoo laale ci suuf si, di ay kilifa yoo xamante ne waruñ cee am cër. Nga dakkal yooyu yëpp ne nañ xoolaat mbiru suuf si, te bis bu ñu paree ci liggéey bi dafay delluwaat ci Sénégalais yi. Yemoo ca nga wàññi dund bi, waaye nga fexe ba administration bi ñu instauré fa luy maye jub, jubal, jubal ci mën caa sax, reddition des comptes ak tamit comme ni ñu ko waxee sànq, jub jubal bi mun a doon loo xam te ne dafa jëmm ci administration bi ba kenn sañatul xalaat def la daan am.
Sëñ bi, Xam nga loolu.
Waa léegi yooyu yëpp boo koy gis, xanaa du yéene ñuy wane ni buñ leen mayee ab diir danañ mën a def lu ñu gisutoon.
Waaw, xam nga si Xam nga Cissé, loolu dafa mel ni problème bi ci suuf suñu ñi dëkk ak suñu dëkkul la. Problème bi newul foofu. Sénégal 196 000 kilomètres carrés. Y a 18 millions. Xam nga 196 000 mën na jël jusqu'à 300 millions d'habitants. Ñun fi ne ñi ngi ci 18 millions. Xam nga loolu dafa reelu suuf ñàkku fi. Di loolu sëriñ si dañuy dem ba foo xam ne àll la, kenn neew fa, ñu ñëw teg seen i néeg, ñax nga seen teen nekk fa. Sénégal ci pays yi gën a occupé ci bu désert bi passé rek, Sénégal moo ci kii ci ni réew mi toll. Xanaa ko ne bi ñu am indépendance ëppoon nañ 200 000 mètres carrés, 200 000 kilomètres carrés, mais Senghor dafa jël ci ñun may Mauritanie. Par exemple, dama joxe exemple kay Heydi, Sénégal la bokk. Ji nga kii Goxu Mbaaj ak Sanc ba ak kii ba ci jaw Jaba ca Ndar, ci Mauritanie la bokk. Ba léegi bâtiment yi ci bind gouvernement de Mauritanie. Sénégal daf koo Mauritanie daf koo jox Sénégal, Sénégal jox leen kay Heydi ak yeneen i dëkk. May aussi fii Yahya Jammeh dëkkoon, ci Sénégal la bokkoon.
Kanila.
Kanilaay ci Sénégal la bokkoon ba bu yàggul mu loolu tax Yahya Jammeh fii la defee service militaire en tant que Sénégalais. Senghor jël ko may ko Gambie, may na Guinée, may Guinée Bissau, may Mali. Donc ba ñu wa jógee ci 200 et quelques mille ñëw 196 000, dégg nga. Donc loolu Sénégal problème bu suuf amu fi, mënu fee am, du fi am. Yëf yi fi mu ne mooy loolu. Xam nga bokkul ci wareefu président de la République ne na régler circulation wala aussi ne régler des lotissements. Ça, c'est pas le travail du président.
Ah oui.
Déedéet, président lii li nga xam ne mooy mission am moo war ko def, taxaw ci lu ñu préciser la ci loi yi fi ne. Waaye loolu bokkul ci mission am. Loolu maire yi ñoo ko war a régler.
D'accord, bu ñu la dégloo mooy
Maire yi bu ñu amee problème bi, waaye dama ne Thiès dafa amul maire.
Ok.
Waaw kay, maire ba am na ministère boo xam ne moo ko mooy ministère am de tutelle. Boo ee maire yi ne leen lii ak lii, lotissement yi nangam ak nangam, danañ ko def. Bu leen bëggee te ñu yóbbu leen.
Ba tey ci reddition des comptes, bu ñu la déggee mooy ni
Dama ne du liggéeyu président de la République mu taxaw ci tali bi ne leen nii.
D'accord, ci
Na oto yi jàll. Na yi taxaw. Loolu du rolam.
Waaw, xaw ma nag ni nga ko misaalee ndax noonu lay demee déet. Waa li ma bëgg a wax mooy ni kon yow bu ñu la déggee
Dama ne loolu ak toppatoo lotissement ñoo yem. Am na nation bi lu gën a important loolu loo xam ne président rek moo ko war a.
Waaw, léegi moo tax ma sànq nee nga ci reddition des comptes bi da nga ragal ni buñ ci soree déception di ci am. En tout cas ni nga ko waxee ni du yombee noonu ñu dem jëli koppar ndax système bi ko tëgg. Xanaa nag di nga nangu ni ñi taxaw ni ay na yewoon def na 12 at ci bopp réew bi, naam dem na bàyyi na fi nguur gi, waaye ñu bëri jàpp nañ ne li réew mi dugg responsabilité am génnu ci. Am na collectif sax bu judd bu ne dañu bëgg ñu àtte ko moom njiitu réew mi ba woon di Macky Sall. Est-ce que bokk nga wala boo comprendre nga ñi taxaw jamono ji ni daal bu ñuy àtte ci réew mi bàyyi ko moom mooy ni dëgg-dëgg tàmbaleeguñu lu mën a nekk la?
Déedéet, gis nga nag, wax dëgg Yàlla, Macky am na lu mu fi def, am na lu mu fi bàyyi, bàyyi na fi ay marques indélébiles yoo xam ne buñ ko doon compter fi la ñuy fanaan. Yi nga Macky tey, su fekkee ni lajj bi continuer na ba 5 ans, bu ñëwoon présenté wet day gañ haut la main. Waaw, te bu demee législative, parti bu demee législative, ñooy ëppale Pastef.
Comprendre ñu la.
Dama ne buñ doon def tey élection législative, APR taxaw, Macky jiite liste bi, ñooy ëppale Pastef lu ñu am ci ay député.
Yaakaar nga ko ci élection yi ñu génn mu jiital Amadou Ba te Te ñu gagné leen.
déception bu mag bi. Ma ne non.
Ci premier tour.
Waaye gagné boobu ci kaw Kounkandé la woon.
Kounkandé.
Waxi Kounkandé ci la gars yi takkee seen bagage ni ñu jaar ci géej gi, te goudron baa ngi nii, Paris la jëm. Bala ngaa dugg jaar ci géej gi di xuus ci ay botoxo pour dem Paris, jëlal oto rek dem. Yoon waa ngi nii, c'est déjà goudronné. Yoon waa ngi nii, Nouakchott la jaar, jaar Casablanca, dem Tanger, nga dem daal di dugg Algeciras, yaa ngi Espagne, dem France.
Cheikh bi.
Oui.
Pour parti politique Bu participer ci ay élections, président ba ko jiite woon di Bassirou Diomaye Faye, mu nekk participation bu njëkkam, mu gagné ci 54%.
affaire bi nekkul foofu. Ci naxoo mbaay.
Lan mooy naxee mbaay bi?
Laaj ko, jëlal sa.
Yaakaar nga ni APR tey bu demoon législative dina gagné Pastef?
Déedéet, defar waaw, d'accord. Gannaaw bu lii amee, lajj bi moo koy indi.
Lan mooy lajj bi?
Bu maanaam buñ defoon bouton fi mu ne nii, réew mi xool ko ci embouteillage rek. Embouteillage, xam nga wàññeeku na bu baax a baax, wala seetloo ko?
Ñu ngi xëy de, ñun ñu ngi daj ay jafe-jafe ba tey.
Waaw. Déedéet. Wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ci réew mi ñàkk a dox, ñàkk a dox, parce que boo tëjee kii ne bu kenn tabaxati, alors cimentier bi day daal di dem fayit. Léegi nga dégg ne usine ciment yi ñu ngi koy jaay, notaire bi day dàq mbaa mu dem fayit, courtier bi noonu, maçon bi, menuisier bi, plombier bi, carreleur bi, électricien bi, ainsi de suite. Donc yëf yi boo kiiwee rek, boo bëggee créer embouteillage, oto bi ci kanam ne ko taxaw rek, doo dem, yëpp taxaw ci gannaaw.
Waaye cheikh bi, ndax dëkk boo ko bëggee defar nga jiital benn slogan: jub, jubal, jubanti. Laataa ngay jug peut-être ci naatal réew mi, da ngay tàmbali ci saytu lañ la jox, ci yenn loxo nga ko lañ ko bàyyi woon ak lan la fi bàyyi. Ndax xel mënees naa nangu ci hectares yoo xamante ne ay téeméeri téeméeri nit mën nañ faa dëkk, benn nit dong daal di koy gàddu? On va citer l'exemple de Mbour 4. Ndax loolu xel mën na kaa nangu? Ndax saytu ko it du lu war?
Waaw soxna si, Mbour 1 am na.